Ñi fi teew ñépp, di ndokkeel ñépp ci turu Sëriñ Abdul Karim Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo nu dajale fii ci jotaay bi. Di ñaan ak ñaanal mboolem magam yi nga xam ne nekk nañ ci ay place, toogee fa seen jëmmi maam Cheikh Ahmadou Bamba ak seen jëmmi waajur, suñu borom yàggal leen ci seen jotaay yooyu. Ma tàmbali woon ba egsi ci jiital ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom mi nga xam ne ni ko suñu sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké di waxee, moo nekk di Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf. Di ca teg sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp moo nekk ci seen kanam. Noonu la ñuy ñaanale mboolem xulafaaw yi nga xam ne nekk nañ ci biir Sénégal gi ak feneen te wuutu fa ay mag yoo xam ne dañoo taxawaloon lislaam doon ci yombat ay jullit. Ñu ngi ñaanal ñëpp suñu borom dafa leen tawfiq. Di siyaar nag ak ndokkeel bu baax njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, bàyyiwuñ ci kenn, ci góor ñi ak jigéen ñi, mboolem taalibe ak soppe yëpp, ci bis bii nga xam ne suñu boroom moo ko jagleel Cheikh Ahmadou Bamba ci feeñalal ko ci jëmm ju tedd jii di Cheikh Mouhamadul Fadal. Bisu Kazu Rajab bis la boo xam ne bu lislaam xam la, waxtaane nañ ko ba tàyyi, loolu du jar ñu ci dellusi. Di nuyu mbooloo mi toog ak Sëriñ Abdou Karim Mbacké, di ca jiital jëwriñam ji nga xam ne moo di Sëriñ Mouhamadou Seck, nekk président de la fédération de daayira Makarimul Akhlaq, ak mboolem kum ci àndal. Di ndokkeel itam mboolem ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ te nekk ci biir Ndakaaru ak nekk fii ci biir Touba ak fu ñu mën a nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar ci bis bi te di leen ndokkeel. Di nuyu ñi teew ci jataay bi ci nuyoo bu gàtt gàtt, buñ ci tuddee Sëriñ Abdou Karim, tudd ci Sëriñ Mamadou Seck, dafay mel ne tudd nañu ñëpp. Ku mel ne Sëriñ Mor Bey mi ngi toog ak Sëriñ Pape Momar Ngom, ku mel ne Pape Mor Lisi Ndiaye mi ngi toog ak le maire Sëriñ Modou Guèye. Ah, Sëriñ Abdoulaye Diouf noo koy seer bu baax a baax, gisuñu ko woon, moo nekk xalifa Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, di wëllëru Sëriñ Abdou Karim Mbacké, di xaritam. Noo ngi koy seer bu baax a baax, di ko ndokkale. Dafa mel ne jataay bi ñu mel nii, soo leen gisee ci ab jataay, jataay ba lañ ci doon jàngale ci ak taalibe bi, doon ko ci jàngale ci lu baax lépp feeñ na ci jataay bi. Jëm yi nga xam ne ku xam Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, xam way juróom wu tedd wa àndoon Cheikh Ahmadou Bamba, ñooñu jataay bu ñu teew jàngale fa taalibe bi jaratu ko. Boo gisee seen jëmm, loo ci bëgg jàng mën nga ko jàng. Di ndokkeel nag ñëpp. Li ma bëgg a wax nag lu gàtt gàtt lay doon, ndax dañuy ubbi jataay bi rek, loolu lañ ci am digal. Waaye dafa mel ne sëriñ bi li mu bëggoon ci ñii fi nekk ci jataay bii ba léegi daa mel ni amagu ko, ndax sëriñ bi dafa wax nee na di wut dara ba ko wuti nu la neex, jàpp ne danga ko am yombul. Kon lii maye fii dara mooy topp ndigal. Ku fi nekk na nga bàyyi xel loolu. Te Seex Amadou Bamba nee na wasful murid tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Melow murid moom du dara du dul bàyyi ak bëggam ci ki nga xam ne moo ko def murid, lépp lu mu bëgg mu doon bëggam. Kon ak murid ne am murid laa, xam lan moo di ak murid moo ci war a jiitu. Ak murid lan la? Xam naa danañ ci lot, waaye li ko Sëñ Tuubaa jàngaleel boppam dafay doy ci waxtaane ko. Lii xew léegi la xew. Toog ci sa kanam kilifa ñu naan la déglu noppil, léegi la xew. Waaye ku xam yoonu murid ak taxawaayam, jëmm ji ko taxawal ak ñi mu ko àndaloon, ku ne xam ne nag kenn mës a toog ci kanam Sëriñ Tuubaa di yëngatu wala ngay wax.
Bu fekkee dañoo gëm ne li fi nekkoon moo fi ne ba tey jii, nu jàpp ne mën nañ koo wute nu bokkut ak nañ ko doon wute te nañ ko am, ak réer dugg nañu. Bu fekkee dañoo gëm ne jëmmi Sëñ Tuubaa mi ngi fi te loolu moom moo am, ku ko gëm am na, ku ko gëmul am na. Nga bëgg a wut ci Sëñ Tuubaa loo xam ne bokkut ak ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ni ñu ko wutee, jàpp ne danga ko am, am na lu dugg ci yow. Boobu bañ toogee fii ba léegi lee mu mat 30 minutes, sëñ bi wax ni nit ñi nañu déglu, nañ toog, mu mel ne loolu mënta am. Te li ñuy wut lépp ñu ne ci moom lañ koy wut ak ci way juróom mu tedd wa. Nan xoolaat suñu bopp. Wax naa léegi ne si Ahmad Bamba ne wasful muridi tarkuhul irada li waj i man yafalu ma arada. Am murid ak bëggam mi ngi ci biir bëggu ki ko def murid. Boo demee ba bëggatoo dara lu dul lim bëgg, lu mu bëgg mooy sa bëgg, fu mu xool mooy fi ngay xool, lu mu yëg loolu nga yëg, lu muy dund loolu ngay dund, bu boobaa murid nga. Waaye am murid laa, waaye fu mu duggee rek yow génn nga. Sëñ Fallou Mbacké yi nii di doomi sëñ Abdou Karim Mbacké, mi ngi nii ànd ak mbooloo. Sëñ Abdou Karim ne ko na toog ba waxtaan wi yegg, fii mu toog yënguwul. Waaw, kon nun ñu ne taalibe lañ ci sëñ Abdou Karim Mbacké, lan moo war noonu? Bis bi dafa am teraangay boppam. Sëñ bi wax na ko, boo gisee mu mel nii, jëmm ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba am ci jëmm ci bis bii, muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké di way juróom, ni mu toll ci xoli nit ñi, toll noonu ci seen yëg-yëg, moo waral lii. Waaye bis bi lislaam da cee wane lu rëy, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ulul asmi lee ko Yàlla boole, waaye fa ko Yàlla yóbbu ci guddi gi amul kenn ku fa mas a dem te kenn dootu fa dem. Mu jox ko fa loo xam ne itam mboolem lu mu ko mas a jox fii la ko fekk ci kaw suuf, waaye lii bi mu ko koy jox ma ngi ko fekk fa mu nekk. Muy xese bu gudd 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 bu ñu lay wax Isra wal Mi'raj. Isra rek buñ ci doon dugg mën nañ fee toog fii ba jant bi sotti duñ ko jeexal, nga dem ci Mi'raj ak la ca xew lépp. Waaye loolu gannaaw dafa nu taxut a jóg, dañ ciy barkeelu rek wane ne maanaam bis bi bis la bu am taarix ci lislaam, bu am am maanaa. Waaye itam li ciy feeñ itam nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba itam suñu borom jukkale na ko fonk jëm fonk boromam, fonk jëm fonk julli, ba fu ne ñu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba julli na fa, ba julli foo xam ne wax nañ ne xel xalaatatul julli fa, ni ma ko xamee noonu ngeen ko xam yéen ñëpp, jërta doy di dellusiwaat guddal la. Kon bu ko ci Yàlla joxee jëmm joo xam ne ci bis boobu nga xam ne ci la julli juróom ñëw ci kaw suuf, bu ko joxee jëmm joo xam ne mën nañ ni moom mooy julli, ndax li julli di jàngale lépp mi ngi ci moom, muy Cheikh Mamadou Fadal, suñu ñëwee ci bisam nañ bàyyi xel bis boobu. Lu ci waay bëgg ci bis bii ci lu baax mën nga ko ci am, waaye ci noo koy wutee, loolu mooy li mat xam. Ne tekk def ni jëmm ji def fan yi yëpp, noppaluwul ngir Yàlla ak bëgg a bégal jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw fi ngir jëme koy juróom ak maamam. Muy bis boo xam ne lim àttan kenn xamut nu mu toll. Te wax naa ci sama biir waxtaan yu bare bare ñu di ko dégg, taalibe murit yi gëstu yoonu murit te gëm ko. Mel ni li ko yónni lépp kon tënk na ko ci baat boobu, mooy li ma la tax, li tax ma yónni la yow Muhammad mooy jikko yu rafet. Julli itam xam nga li ci Yàlla wax, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man lam tanhu salaatu anil fahshaai wal munkar lam yasdud min Allahi ila bu'da. Yàlla ne ni julli day dox diggante nit ak lu ñaaw ci mu jëf ko ak mu wax ko. Yonent bi ne képp koo xam ne julli terewu laa def lu bon, terewu la koo wax, maa ngi yéene ko, julli deful ci yow lu dul nga sori Yàlla. Kon nag xoolaat suñu bopp bu baax a baax, nun ñu ne ay jullit lañu. Bala ngaa xas benn murit wala nga xas benn tijaan wala benn xaadir, na nga xam ne kii ngay bëgg a waxal, balaa muy doon xaadir wala mu doon murit, ab jullit la war a doon. Ndax ku doonul ab jullit ab murit soxla wala, ku doonul ab jullit tijaan soxla wala, ku doonul jullit xaadir soxla wala. Kon jullit ngay njëkk a doon, doog a doon ab murit mbaa nga doon xaadir wala tijaan. Jullit nag kenn mënu koo doon ci lu dul ni ko Yonent bi jàngalee. Mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Te loolu wax naa ko ci tànt sëriñ bi ba tey, nee naa leen examen yu bari buñ ko defoon ñu bari daañu admis ci lu bari, waaye bu yegsee ci foofu lu dana bari. Ñu bare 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 bari li ñu yéene seen bopp genn wàll gi yéene wuñ ko seen morom, te ay jullit lañu. May wax nag jëmm ji barki démb jokkoo na ak moom téléphone ci fu mu yónni woon ak rakkam ju baax ji Sëriñ Aliou Mbacké.
Bañ fa jógee am kàddu yu ma sëñ Aliou yónni ci moom, ma woo ko di ko wax. Te li ma koy wax booba, man moom laay wax ñi may toogal ñëpp, mooy jëmm gi nii joo xam ne li mu woote lambatuwu ko, Yàlla du ko def ci moom ba noppi mu soog koo woote. Ndax arab yi ne nañ faaqidu shay'in laa yu'tiihi, nit lu mën a jox mën ko joxe lu amul. Dama ko ne li Yàlla def ci yow bokk na ci liñ ci xam, jikko ju rafet moo la may li nga am. Lu baax lu mu yéene boppam yéene na ko nit ñi. Sëñ Abdou Karim, ba nu ko xamee nit ñi ba tey, bokk na ci lépp xam mooy Sëñ Abdou Karim kenn du ko wax lu ñaaw ci nit, kenn du ko waxtaane ci jotaayam, kenn du ko wax moo xam ci tarixa bi mbokk la wala ci beneen tarixa, mbokk la wala ab jàmbur. Sëñ Abdou Karim looy wax na doon lu rafet boobu jëm déglu la. Loolu la ñu yare ñun ñi ñëpp. Koo ci dégg muy def lu wuuteeg loolu, jukkoy boppam la, waaye seen yaru ci loolu. Yar nag du caagin xale rek la ñuy yar. Ruux dafa soxla yar, te ruux du màggat. Nit dana weex tàll ak ba jaww, fekk li ruuxam soxla nekkagul ci moom. Dund na ci loo xam ne yaram moo ko soxla ba mu weex tàll ak ba jaww, waaye li ruuxam soxla ba léegi amugu ko. Loolee bis boo dajee nit Yàlla koo xamante ne Yàlla defar na ko ba nga xam ne mën naa defare sa ruux li mu soxla, loolu lay defar ci yow, loolu lay yar ci yow. Moo tax ñu naan sayxul murabbi. Cheikh Ahmadou Bamba ne isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan minal marid. Kii yare moom dara nekkul ci jëm lu dul yeggale la ci Yàlla, dox sa diggante seytaane. Feeg nit ki mënagul ci yow loolu, boo ko toppee moog yow yem, sa morom la. Ku mënta dox sa diggante seytaane, mënu laa jox ci Yàlla dara. Kooku boo àndee moom da ngeen ànd, du sab sëriñ. Ab sëriñ day fekk li nga xam ne sonal na ñëpp, mu fexe ba mu weex ci yow doy. Li nga xam ne am ñoo xam ne togg na seen xol ba mu ñor xom, mu ne la lii dara. Sëñ bi ànd nañ ci barab boo xam ne xew-xew bu xew metti na, nit ñi di xala moo yëf yi di metti ci ñoom. Ba mu jëlee kàddu, ma di ko jottali, dafa wax ne lii Yàllaa ko dogal. Ab jaam lu Yàlla dogal ci moom daf koy woyofal. Mu ne ku ko ci diisal yaa ko yenu. Nit nag loo xam ne su ko diisalee moo ko yenu, boo ko defee yaa ko yëg. Lu Yàlla dogal te mënoo ci dara, te sax nag muy lu baax, waaw lu tax mu di la naqari te nga nit ku baax nga? Sëñ bi ku ànd ak moom def na ci yow loo xam ne xam nga ne bi ngay ñëw ci moom amoo ko, te itam boo demee ci moom, ku àndut ak moom da nga xam ne fekkoo ko ci moom. Man xam naa loolu lu ma wax nii. Léegi nag ci fi ma nekkoon ak sëñ Mamadou Seck, am ñu ma doon waxtaan, ma ne nag fii laay wax ci néeg bii. Man li wax dafa jafe ci jamono jii, da ngay wax loo xam ne rafet li ci jublu, nit dégg ci lu ñaaw.
Dëgg la.
Fan yéen ngi dégg ay ñu bari di wax ay wax, léeg-léeg nit dina wanaan dégg, man ne du ma ko déglu. Foofu la toll, bu ko weesoo dana ko weesu. Am na yoo xam ne tolluwaay la. Nit ñi nag mënees na leen lëndëmal, waaye Yàlla kenn du ko lëndëmal. Sëñ Abdou Karim bi dafa wax loo xam ne dafa am solo, te ñi may dégg ñuy wax ne ay kilifa la ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Sëriñ bi daf ne ab noon desu jot ay waxam. Nee na koo xam ne fa muy waxee mbooloo ñëw fa, nga dégg wax ji fekk tànt bu mel nii mbooloo nekk fa, nga jël wax jooju dafa nettali, yaa ngi jot li message. Man nag su ma koy wax toujours di ko saraa, dama koy tawil. Ma wax ne sëñ Abdou Karim li muy jublu ci loolu mooy jàngale, jël wax lu ñaaw. Bari na tey lu nit ñi xam, ñi koy tere ñoo ko xam ne, ndax ñoo koy wax di wane ne loolu ku ca nekk nii ngay mel, nii ngay mel, ba am ñoo xam ne ah kon ku nekk ci loolu da ngay am nangam, da ngay mel nangam, ne dinaa ko essayé. Yow koy waxal ne lu baax lii la. Yàlla ne na alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa ihtadaytum. Jub leen rek, ku jub boo jubee Yàlla ne ni ma bëgg mel nii, boo ni melee ki dëng moom mënul ci yow dara. Sëñ bi loolu lay jàngale, mooy fonk sa bopp te fexe ba li Yàlla sant la nga fexe taxaw ci loolu. Ki nga jox loxo muy Cheikh Amadou Bamba, nga ne moom nga àndal, nga ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëñ Tuubaa bu ànd ak moom xam nga ne lu baax la digal, lu tere lu bon lay tere, foo mën a nekk ci kaw suuf. Sëñ Abdou Karim ki njëkk a jébbalu ci moom ak ki mujjee jébbalu ci moom, ki njëkk a fekkee jataay ak ki ko mujjee fekkee, ñoom ñaar bu ñu waxtaanee da nga naan lii mën a wax moom la ma wax man, amul ñaari wax. Te mas na wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal li mu doon wax mu njabootam moom lay wax ci taalibe ñi mu jur ak taalibe yi nga ko booleel ñoom la yemale, li muy wax ñii moom lay wax ñee. Sëñ Abdou Karim mii li muy wax ay doomam loolu lay wax taalibe, ndax li mu yor xam na ne kenn mënu cee jariñ te defoo ni mu def. Sëñ Aliou Badara léegi ñu koy wax ci diggante mag magam baax yi, kenn ku nekk fi mu ci jaar ak moom.
Jëmm gi ni loo xam ne mënuñoo ñàkk wax ci moom, waaye wax ci moom taxul woon a jóg. Borom bis bii di Cheikh Mouhamadul Fadal na mel ak na ko Yàlla melal, adduna yëpp wala boog ñu bari xam kuy Cheikh Mouhamadul Fadal, wóolu ko, gëm ko ndax ni ko Yàlla defal. Loolu mënoon na cee yem, waaye suñu bëgg na cee am wàll, ndax buñ ci bokkee moo ci boole. Tey ñu baree bare bari màggal Kazu Rajab bu ñu ko xam ne jëmm Sëñ Abdou Karim la. Kon dañ ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, te ñaan suñu borom guddal ko fanam, yéene jum am Yàlla ko Yàlla yeggal. Ñaan bii la ko ñaanal nag moom, ku mu bokkal sant Mbàkke ak ku mu bokkal réew mi te bokkal moom pas-pas, bokkal moom yéene, moom lañ ko boole. Di sàkku seen ñaan ñaanal. Di gërëm bu baax si Fallou Diatara bu baax ci taxawaayam ci kër gi. Kàddoom, xam-xamam, lépp rafet na, mat na. Mboolem jëwriñu Sëñ Abdou Karim ñi fi ne boot ay mbooloo fu ñu mën a nekk, moo xam ci kuréelu Baye Fall la te ci sëñ Abdou Ndaw jiite leen, moo xam kuréelu jëf jël la te sëñ Murit Bay jiite leen, moo xam kuréelu rafetal la soxna Bintu Caam, moo xam tarbiya wal adab te soxna Fatou Bintou nekk fa, ak mboolem jëwriñaat yi ci seen kanam yëpp, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bii. Di leen siyaara bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay bu baax ci seen diggante sëriñ Abdou Karim Mbacké, waaye ci seen diggante yoonu murit. Ndax nag liggéeyal sëñ Abdou Karim du dara lu dul liggéeyal yoonu murit, liggéeyal yoonu murit du dara lu muy liggéeyal lislaam. Amul xàjjale. Li yonent bi bañoon moom la Sëñ Tuubaa bañ, li saxaaba yi doon bañ moom la murit war a bañ. Bu la kenn wooye falal lu Yàlla diisal, wax Yàlla bindul ku koy dindi, nañ bàyyi xel loolu. Suñu borom li mu wax bindul ku koy dindi. Yàlla li mu wax wax na ko ba noppi. Ku ci bëgg nag mën ngaa jaar ci yoon wala ko may, moo xam dem nga bu mënoo nga ànd ak ku man koy déglu ndigalam. Waaye ku bàyyi ndigalu Yàlla def ndigalu keneen dana la jafe. Bàyyi ndigalu Yàlla nag mooy àndu ku nekk ci ndigalu Yàlla, defu ndigalu Yàlla, ku ko def bàyyi ndigalu Yàlla. Waaye ñi ànd ak ku ànd ak ndigalu Yàlla, ñi ànd ak kuy def ndigalu Yàlla, xam kan mooy seen borom, ñooñu bàyyiwuñ ndigalu Yàlla, ñu ngi ci ndigalu Yàlla. Dañuy liggéeyal Yàlla noo xam ne yow mënoo ne liggéeyal Yàlla, maandul ca ñooñee te bàyyi leen ci liggéey bu ñuy liggéeyal Yàlla. Yoonu murit du ay caaxaan. Yoonu murit du benn waay bu mu kii nga ne man am murit laa, déedéet. Yoonu murit, murit valeur la, ndax da nga doon jullit ba noppi bëgg loo xam ne jullit ñi bëgguñu ko. Ma ne fii jullit ñi yam danaa ko weesu, dinaa am ngërëmul koo xam ne am na ngërëmul Yàlla, dolli ko ci li nga xam ne jullit ñi am nañ ko. Waaye bu jàpp ne moo murit dafa gën a woyof ak jullit, amul. Nan ko bàyyi xel. Di jégalu ñëpp nag, di siyaar ñëpp, te di leen masawu ci coono yi toogaay bi. Di siyaar bu baax sëñ Bassirou Kane ak sëñ Ndiassé, sëñ Medoune ci jàng alxuraan bi, Cheikh Ibrahima Diallo professeur presse, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, ak suñu xarit bi sëñ Bassirou Ndaw presse. Mais defe naa da ngeen koy dégg lu bari, sëñ Abdou Karim mii la def léppam. Sëñ Mac Kumba, ñu ngi lay siyaar. Noo bokk nekk fële ci géej waay, li ñuy gis nag bariwul, waaye li muy tudd sëñ Abdou Karim bari, li muy tudd bari. Yàlla ngi dogal ci ndigalu sëñ Abdou Karim Mbacké bi muy dugg ci lislaam maa ko ci dugal, moom presse ne ci ndigalu sëñ Abdou Karim. Kon bu ñëwee bokk ñun jotaay bi, dana ko seeral mbokk yi ne leen sëñ Abdou Karim Mbacké la def lépp, mën na toog. Sëñ bi nag li ma wax fii moom, ku ko def sa wasila wala nga def ko sa xarit, li lislaam digle ci loolu ngay nekk, li muy tere loolu ngay bàyyi. Sëñ bi amul kàddu bu dul kàddu yoonu murid. Kàddu yoonu murid nag mooy lislaam. Cheikh Mourtada mu baax ma daf daan wax ne bu ñu kër sëñ Tuubaa mu ne kër lislaam rek, moom lislaam rek la joxoon lépp. Te bu ko waxee rek mel na waxaale na ko doomu sëñ Tuubaa yëpp. Ñoom lislaam mooy seen lépp. Boo nekkee ci lislaam yaa ngi ci ñoom, boo génnee ci lislaam génn nga ci ñoom, boo defee lu lislaam santaanewul def génn nga ci li ñu la sant, boo defee lu lislaam santaan yaa ngi ci li ñu la sant. Kon sëriñ bi ñoo ngi ñaan sa yéene yegg. Waxtaan wi mën naa gën a am solo, waaye ni ñu ko def nii, yëkkati ko toog, yëkkati ko toog, mën naa am mu tënk lu bari bari ci xel yi ak ni ñu tënkoon ci war koo jot li. Waaye ñu ngi ndokkeel ci teew ñëpp, di ziar ñëpp, di sant Yàlla bu baax bi nu may jotaay bi bokkaat ko yow, di ñaan mu yàgg lool te mboolem lu ci sa yéene nga yeggal. Maa ngi ziar ma yooyu yëpp, di ndokkeel ñëpp, di jëpp ñëpp.
Sëñ Fallu, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di bëgg sa teewaay bu baax a baax, sëñ Gala Sidi. Kon li ma wax léegi rek, Baara boobu ñu ngi lay siyaare bu baax. Dama ne ñoom si Bassirou Kane waaw. Cérémonie bi am fii, bu nit ñi xamoon li mu doon, dinañ ko teewlu bu baax a baax, ndax cérémonie boo xam ne caabi bi gën ci caabi moo koy ubbi, muy Alquranul Karim, noppi ñu teg ci xasaay di ku tedd kii. Te tey li ma seetlu ci ñaari jàng yi, bi alxuraan di jàllee ba noppi bi tegee xasaay yi, ci la ne si
Yéegul de, dafa
li jàll wax ji ci mën a tegaat ñu déglu ko. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax.
Sëñ Fall.
Yéen ngeen wax ni Yàlla moo ne ay jaam bu ñu dajee ne Yàllaay sunu Yàlla, te ñun dañoo wax ne Yàllaay sunu Yàlla. Bisu Sëriñ Fallu moom, ku ne xam ne boo ci xëyee war koo teral ni ñu koy teralee, wax nga ne Yàllaay sa Yàlla, ndax Sëriñ Fallu ku jegewul Yàlla doo ko jege.
Jëwriñ, jëwriñ.
Summa staqaamu, istiqaama bi fi ne moom la sëñ doon sàkk ci ñun soo ba léegi ngir ñu dal. Istiqaama mooy ak dal rek. Waaw, léegi bu malaaka yi rot rot ci biir jotaay bii, bu bañ bañ yi ñu rot sa kaw de. Tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu, Yàlla ko wax. Yàlla dane malaaka yi dañuy wàcc, te bi ñuy wàcc baat yi lañ leen di wax: bu leen ragal, bu leen jàq, na ngeen bég ci aljanna ji ma leen dig, ndax da ngeen jot. Daal ne nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunya wa fil aaxira. Bi ngeen tolloo foofu sax nee naa ndax Yàlla bu sëñ bi waree, xam nga Yàlla mu ne man maay seen xëy bi, man maay leen seen kilifa, maay seen kilifa àdduna ak àllaaxira. Mu ne ah, ndax Yàlla boobu ginnaaw Yàlla nee na mooy suñu kilifa àdduna ak àllaaxira, te kat fi ne ñu bëri bàyyiwuñ xel, Yàlla nee na maay kilifa jullit ñi. Ci ne lu sewee gi noonu, Allahu waliyyul mu'miniin, Yàlla ko wax. Te loolu fi ne lu sew lu xóot a ngi fi. Xanaa ba mu ne Allahu waliyyul mu'miniin moo waral xasida wa kaana haqqan. Wa laqad arsalnaa min qablika rusulan ilaa qawmihim fa jaa'uuhum bil bayyinaati fantaqamnaa mina allaziina ajramu wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Sunu borom dane la la jiitu woon yow yonent bi, yónni woon naa ay yonent, ñu indi ay firnde, waaye toogaay lànk rek yaa sàngoor. Waaye Yàlla ne ma mbugal ñi ci ëpp doole, nit yi xaal yi seen ngelaw la, dégg ngeen ko, nit yi loolu yi dégg ngeen ko. Yàlla ne ma mbugal ñëpp. Ñu ne ah, kon daal dina tukki na. Mu ne waaye nag fi ne yow da nga tax danaa wàcc dimbali nit ñi. Ndeke bi ko sëñ bi def wilaayatu boobu, bi ko Yàlla def muy kilifteef boobu, ci Seex Ahmadou Bamba la ko jaaree. Seex Ahmadou Bamba xasida gi dañoo jàpp ni mbas mi amoon Mauritanie tax mu def ko. Déedéet, da koo def ba denc ko, mbas mi am xasida gi àttan lu ne mu génne ko jox ko naari rek, ndax mbas daa am Mauritanie bu doy waar, bu doy waar, nit ñi di faagaagal di faatu rek. Naar yi ñëw na ko waa yaa
Vidéo sëñ bi la man li jëlaat.
Sëñ bi waxal gaaw. Mu ne seen xasida gi na leen bisimilah, seen saafara la bis boobu la mbas mi jeex. Waaye sëñ bi dana wajjahtu kulliya bi amni wa sukuur ilaa waliyil mu'miniina wa sakuur. Fii ci bay woo Sëñ Tuubaa nee na sama kulliya, sama lépp, nee na jël naa ko boole ko sama cantu làmmiñ, boole ko sama cantu jëf. Ñu ne ko foo ko jëmee? Mu ne jëmee ko ci Yàlla mi mooy kilifa jullit ñi, te nee na mooy cantkat bu mag bi. Foofu la dannoo Yàlla ci wilaayatu gi. Yàllaa ko ko jox ne ko doxalal, yaay wàcc dimbali jullit ñi. Ku ne xam na ne ba loola xewee ba léegi gisaguñ fi ku ñaan kii mooy Yàlla, waaye Sëriñ Tuubaa lañ fi gis mu taxawee noonu. Waaye bi mu ko bëggee def ne daa tudd géej boo xam ne gisuma kenn ku koy tudd, muy géej Mayomba. Daf ne wa fii tilkal jazirati waxtu fi
Gàtt lay doon léegi.
Nee na île Mayomba laa taxaw di wax li may wax. Daal ne wa fi irtijaal yi maa asraktu wa maa nafaqtu. Bi may irtijaal di jooy ko di wax li may wax, Sëriñ Tuubaa ne naa fekkuma bokkaale ma.
Nga jël ma. Cey.
Waaye fan la taxaw? Mi ngi taxaw ci géeju Mayomba, jàkkaarloo moom, xonq noppi wër ko. Koo waxul karabaane yow la.
Dëgg la.
Waaye nee na naa fekkuma bokkaale ma. Nee na maslaawu maag tubaab yi, Yàlla yi li bëgg a dégg ci taw bi dégg na ko. Ñu ne ko loo wax? Mu ne lii yashhad bi kawni abda man yaxfiru zanba.
Dëgg la.
Wa kawni xadimal Mustafa bahra maa yomba.
Ndeysaan.
Maa ngi bëgg nga seere ma na maay jaamu Yàlla bi jégalee bàkkaar, Yow Yàlla, na nga seere géej gi, nga seere loolu nan man maay jaamab Yàlla bi jéggale bàkkaar, te ba ma bëgg nga seere bés ni ki tey ne maay liggéey Rasulullah.
Dama photo ay photo ñetti photo sëñ bi
Kooku la Sëriñ Fallu dugg ci biiram ba jeex.
Cey.
Sëñ bi, weer bi mu teroo benn fanu rajab,
Ndeysaan.
ndax yow 350 jours yëpp yaa ngi ci nit ñi, 350 jours mooy at bi, yaa ngi ci nit ñi di leen bijjanti. Te defe naa ne bu ma ko waxee ñëpp danañ ko gëm, ndax dama koy fekke.
Dégg photo photo.
Waaye weer wi teroo
Cey.
la sa màggal tàmbali, ndax weer wi dafa teru, nit ñi naa suñuy bagage daal bëgg nañu dem, te wóor nañu bagage yi kër dana dem, moom la ñu àndal ñu di la fekk fii, nga di leen jox sa jot, ndax fi ne waxtaan ci yow mooy waxtaan ci Sëriñ Fallu. Borom rajo bi sëñ bi neen na ko fay, looloo jaadu. Nit ñi di la fekk fii ci sa garab gii, garab gii nga xam ni dégg na lu baax lu ne, garab gii dégg na lu baax lu ne. Bàyyi Seex Ñang, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Ànd ngeen jóge Gede, jóge Gede jaar biir penc mi jëm si fii,
Jëriñ jëriñ jëriñ.
jóge sa kër ci Gede jaar ci biir penc mi jëm si fii, pencum Gede, mu gis fa garabu ak saa goo xam daa xaw a dëng tey,
Benn rek, benn benn
garabu sëng,
benn.
muy xool garab bi mu yàgg mun na garab gi dégg na lu baax lu ne, muy garab gi daa sëgg daar bu fekk mi ngi dund. Nee na mu dem ba ne mu xaw a jëm kaw, mu ne la garab gi lu baax lu dégg na, mu ne garab gi yàgg naa dégg lu baax.
Cey.
Loolu bu ko waxee ci pencum Gede ko xam. Nee na garab gi ci pegg buntu kër Sëñ Mbàkke bu su wetu jumaa ji fa la nekk. Nee na waxtaan nañ fa lu baax lu ne, moo tax mu wax loolu, waaye garab gii de waxtaan nañ fa lu baax lu ne.
Cey.
Sëñ bi, damaa dégg fan yi ngay insister ci ngërëmul Yàlla lu bare bare, te kenn ku ne da ci war a insister. Fi ne jotaay bii ñu jotaayoo bokkut ak bu déwén bi fi ne bu ñu ko fekkee.
Jël ma man.
Li ñuy jëlee ci bu tey bii duñ ko jëlee ci bu déwén bi.
Jëla jëla, da nga may jël, da nga may jël, da nga may jël, jël sëñ bi.
Fa saadiqul muridu man yanqalib bi hukmihi waxtaan wala yartaqibu amaamahu waxtaan fa inna saaka yamnahu min islaahi ma hunaaka. Sëriñ Tuubaa sa maam ju tedd ji dane ku sa murid dëggu, nee na waxtu bi nga toll da ngaa war a jàpp ne fi la àdduna yem.
Ma taxaw jox ma.
Kon bu ngeen gisee sëñ bi di bëgg ñu téye jotaay loolu rek la, di ko téye bu baax. Tey jii dañoo war a jàpp ne fi la yëf yi yem.
Cey ak a wér.
Ñu fexe tey jii moom li fi nekk lépp ñu ngoor ko yóbbaale. Sëñ Tuubaa nee na boo ko deful, xam nga lu mu leen di tere, ñu naa mu ne li ngeen war a defar ci kanam dootu defaru. Sëñ bi dañ koy déglu. Xanaa xamoon ne sëñ bi ñu ko doon xool ko xool rek ko doon def li mu bëgg a wax, li mu bëgg nga def ko di ko def. Ndax isaara bi sëñ Tuubaa wax ne moom am na ñoo xam moom la ñuy tërbiya, isaara boobu mën na ko gis ci moom. Minhum murabbin muraqin bil isaaraati. Am na ñoo xam dañuy junj rek, li ñuy junj boo ko dee def dem. Kon suñu demee ba Yàlla def lii mu def, xanaa xamoon ne dogal Yàlla, sëñ Tuubaa nee na naqaree gëm bi tax na Yàlla cinquième sixième point la ko def.
Ku gàtt.
Dogal Yàlla dafa naqare ndax dafa am yu neex am yu naqare, waaye dogal bi Yàlla dogal ci yow de neex na lool. Sa toogaay bii nga toog te sëñ Tuubaa seen junj ne ko léegi, nga xam ne sa jotaay ku fi toog genn kàddu mën na koo dégg mu fettax ko foo xam ne sori na lool.
Cey.
Waxuma sax, waaye genn kàddu mën na ko fettax fu sori. Bu njëkk ngërëmul Yàlla ñi ko daan wut ay xob lañ daan jël di ko laxasoo, di lekk lu naqari, di tëdd ci biti ci àll bi, te mënuñoo fexe ba am ngërëmul Yàlla. Waaye nag bi Sëriñ Tuubaa ñëwee La ñu defal mu jege nu, waaye lu jafe la woon, ndax danaa leen wax lu tax mu wax ko. Biñ ko laajee ne ko: "Waaw yow, ndax da nga jël ngànnaay?" Mu ne: "Ah, ngànnaay bi moom du ma ko jël." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Yonent bee tax. Bi ñuy xandi naa li jinaan an xaswatin wa an hawaan, dootuma jël ngànnaay, dootuma doyee." Ñu ne ko: "Waa léegi nuy def?" Mu ne: "Bii la naa taabal sama man jamono ji neex rek la ma Yàlla def." Ñu ne ko: "Lu ciy tege?" Mu ne: "Maa xaboolil xidam yi, te lu ma liggéey ñu nangu ko."
Ndeysaan.
Looloo ñu sowe kat. Kon xam nga lu des ci pour am ngërëmu Yàlla? Yar. Ku am yar, am teggin, di dégloo, di nga àgg fi.